Ayca, jërë ngeen jëf mbokku internet yi ñuy seetaan, nuyu naa leen, ziar leen, di leen jox seen wàccuwaay à chaque fois comme ni leen ko tàmm di defalee rek. Nee naa leen tey nag dañu ñëw fii si Fass Mbao. Bu ñu nee Fass Mbao nag, dañu fi fekk si benn grand champion muy Fils de Bem. Fils de Bem nag kenn dootu ko naatable ci làmb, muy xale def ay preuve am ba yegg si fii tey. Tey nag dafa am combat le 29 octobre digganteem ak Fils de Mbaye Guèye, le 26 octobre digganteem ak Fils de Mbaye Guèye. Mais laataa loolu dañ koy nuyu, bàyyi ko mu nuyoo ba pare, après ñu doog a xuus si waxtaan bi. Mbër, nuyu naa la.
Auzu billah, bismillah, ina wala yàlla. Jërëjëf Serigne Touba, jërëjëf Serigne Touba, jëla war ak maam Cheikh Ibrahima Fall. Ginnaaw ma sant Yàlla, jul ci bi, sant sama ñaari waajur, maa ngi sant sama yaay bu baax a baax a baax, di sant sama papa, di nuyu suñu waa kër fii, nuyu sama papa bu baax a baax, Baye Ousmane, maa ngi ko nuyu bu baax a baax, nuyu sama tante Bintu ak Omar Sarr caatu Ndakaaru, ñoom Aram, ñoom Bada, maa ngi leen di nuyu bu baax a baax a baax, ak papa, di nuyu waale sama benn boy Saal, maa ngi ko nuyu bu baax a baax, di ko ñaanal jàmm moom itam, di nuyu waa kër gi yëpp, ku ci mel ni ñoom Maguette, ñoom Soxna May, xale yëpp daal, ñoom Bintu, ñoom Ndey Mbay, ah Say Njaay, maa ngi ko nuyu bu baax a baax, di nuyu Faatu borom ceeb yi, maa ngi ko nuyu bu baax a baax, di leen nuyu, di nuyu ñoom Diop ak sa caméraman, maa ngi nuyu waa Bawol gi yëpp daal.
Fils de Mbaye, Fils de Bem, attends pour moi, Fils de Bem, nga am combat le 26 octobre sa diggante ak Fils de Mbaye Guèye, mais laataa loolu combat bi taxawal ko ndax yomboon na?
Ah, mën nañ ne yomb na, yombul, parce que combat ñaari xale yu làmb di bàyyee xel. Donc nekkul woon sama choix nag, man moom dëgg rek laay wax, nekkul woon sama choix, mais xam nga koy takki rajo di wër di wax, waaw. Loolu Fils de Mbaye Guèye xanaa.
Kan mooy takk ay rajo di wër di wax? Fils de Mbaye Guèye moo takk ay rajo di wër di wax.
Woon na ma ay minti fois: jëlal sama avance, jëlal sama avance, jëlal sama avance.
Appel normal la la doon woo?
Woo na ma appel normal, woo na ma appel WhatsApp.
Dafa am sa numéro?
Am na sama numéro, xaw fu mu ko jël, loolu garaawul. Mais woo na ma, woo na ma, woo fajar ak guddeeg bëccëg ak lépp la woote: jëlal sama avance, jëlal sama avance, jëlal sama avance. Léegi tey jël naa avance am. Yàlla na ko Yàlla defal jàmm, defal ma jàmm ak wér ak képp ku ci war a bëri rek bala 26 incha Allah.
Combat bi taxaw, coow li bëri, ampleur bi ci combat bi, ñu ni combat bi moo ëpp sax coow ko grand combat bi, lan la?
Waa, ay xale rek, waa xale la, man xale laa. Tey man waa Bawol dañ maa yaakaar, moom itam waa Pikine dañ kaa yaakaar. Ku ci nekk boo jógee dëkk lay topp. Waaw, loolu la rek moo tax.
Dañu gis combat bi laataa muy taxaw, gisoon nañ beneen affiche bu taxaw digganteem ak Modou Anta bu Géejawaay. Ñu jékki-jékki si guddi si ñu gisaat ñu nit annulé nañ combat boobu noonu, moom ak Fils de Bem moo ñooy bëri.
Waaw, moom affaire si boo gisee ñu annulé ko, moom ci boppam moo ma woo 7 heures ci suba ne ma bëgguma bëre kee, yow laa bëgg a bëreel.
Fils de Bem, Fils de Mbaye Guèye moo la woo.
Fils de Mbaye Guèye moo woo 7 heures ci suba ne ma bëgguma bëre kee, yow laa bëgg a bëreel. Ne ma barki Serigne Saliou, boo jëlee sama avance ma du ma la daan la.
Ah.
Waaw, moom mooy Yàlla. Ma ne ko baax na.
Mu ni boo jëlee avance am mu duma la daan la.
Mu du boo jëlee sama avance naa la du ma daan la.
Mais gëm-gëmam lay wax.
Waaw, loolu la gëm. Instant yi lamb boo ci nekkee te gëmoo, da ngay gëm sa bopp quoi. Ne ko da ngay gëm sa bopp quoi. Loolu la quoi. Man tey jii damay gëm ne ñiy takk ngem ci lamb ji yëpp, buñ leen renseigné ma daan leen.
Yow mi.
Waaw, moom loolu la gëm quoi. Mais Yàlla baax na.
Ñu gis la fois passée da nga bëre sa 10e combat sa diggante ak Jinne bu ndaw, neuvième combat sa diggante ak Jinne bu ndaw. Ñu gis ku ne gis na combat bi ni mu demee, bëre nga fa, def nga lépp li nga mën, mais bi combat bi jeexee da nga def sortie. Bi nga defee sortie ni combat bi da nga si ñàkkoon coffre parce que demoo di contact sa écurie, lan moo waral loolu?
Non, fi mu tombé woon la rek, événement Tabaski, te xam nga ne boo nee événement Tabaski moom, Bawol Bawol yi moom xam nga dañoo bëgg événement.
Bëgg Xaalis.
Non, xaalis moom ñëpp ko bëgg. Xaalis, kuy tëdd di yeewu rek xaalis la tax di teel a yeewu ak yëpp, ñëpp a bëgg xaalis. Loolu la rek kese, mais nag Yàlla baax na.
Combat bi dañu gis bi mu jeexee nga ne da nga amul jàppale si combat bi, ndax combat bii nii bi mu taxawee ak léegi am nga si ay jàppale?
Waaw, maa ngi sant Yàlla bu baax. Waaw, ndax ñu ngi may fayal saal, di nuyu waale sam papa Baye Mor.
Am nga ku lay fayal saal?
Waaw, Baye Mor Italie, maa ngi koy nuyu baax a baax, moom mooy fayal saal. Suñ daje woon fii man ak moom, mën na maa xeex ak moom ndax xawma ko. Téléphone la ma woo rek, moo may fayal saal. Chaque weer 25 000 la may fayal saal. Du ma ko woo sax, damay jékkee-jékki rek mu ne ma fay naa ko, barke alxuraan. Di nuyu itam suma ku ci mel sam papa sëñ Abdallah Diouf, maa ngi koy nuyu bu baax a baax.
Sëñ Abdoulaye Diouf meen.
Waaw, ndax ba ma moto jafe ba jafe ma moom, ba ma demee ba dane ma xoolal moto boo bëgg, après ma jëndal la. Te bu ma gisee moto itam dafa këti xaalis bu bëri jox ma, ma jënd moto. Maa ngi koy nuyu bu baax a baax a baax, di ko sant, di ko gërëm, di ko woo ci combat bi nag, di ko wax ne combat am la.
Fils de Mbaye Guèye dafa am lu mu wax, nee na combat bi moo la mën, moo la ëpp doole, moo la dàq bëre, moo la ëpp jàppale, moo la ëpp mbooloo.
Te ku yeewoo Bawal mënu ko daan.
Waaw, loolu lépp lu mu gëm la rek, mais man tam li ma gëm mooy lan? Pikine ba mu daj ku fay Pikine ba mu daj ku fay takk ngem, man gëm naa ne mënoo maa def deux appuis.
Yow mi.
Loolu laa gëm. Lamb nag da ngay mën nit ki 100 000 yoon ba dina yëpp xam ne yaa ko mën, mu daan la. Ndax lamb la ñuy wax quoi. Mais nag ñoo ngi liggéey bu baax a baax. Te ci kàttanu Yàlla, ba du wàccee loxoom, si kàttanu Yàlla ak mbaaxam lañ can def, dara du ci changé. Benn tànk du dem ci ginnaaw. Maa ngi koy dégg nag mu naan damaa aay ci koy xeex di ñëw. Na fa taxaw rek.
Loolu la wax de.
Ci kawam laa jëm, loolu moom obligatoire, lu mënta ñàkk la, ci kawam laa jëm. Barke alxuraan.
Ne le 12, le 26 amoo leen fa dara, du yow, du Prince, du kii Mor Kanka.
Waaw, bu fekkee mooy Yàlla, bu fekkee mooy Yàlla, ñun duñ fa am dara. Waaw, ndax Pikine la dëkk. Mais nag bu fekkee ne ku bu la leeree ne yow yaa ngi tëdd di nelaw te xamoo ndax di nga yeewu suba. Kon looy wax rek seet ci Yàlla quoi. Waaw, ñu ngi ñaanal Mor Kanka itam ndam bu baax a baax a baax.
Doo tal sa bopp ba baax.
Man uma problème boobu, man dof laa, barki Seydina Muhammad. Lamb ji nii amut benn pression bu ma ci àndal.
Yow mi amoo pression si làmb ji ak xale bi nga jël, xale bu bëri coow, xale boo xam ne lakkantaan la, xale boo xam ne bu jëlee avance du la may jàmm.
Wax ji mën naa bëri nii de, waaye yàgg yàgg biir géew ba ñaari arbitre yi sax ci ginnaaw lañ jëm, man ak moom ak benn arbitre bi rek a fay des, te arbitre dina soufflé bu soobee Yàlla. Kon jarut wax ji bëri, mooy loolu.
Ñu gis ni combat bi bi mu taxawee ba léegi kenn gisul Fils de BM, kenn déggul Fils de BM. Fils de BM ci lan la nekk?
Waaw, maa ngi fi rek nekk ci samay entraînement rek, comme la ma la waxoon. Soxlawuma ay jënd BM wala tolleewaat ak lii. BM bu bees sax laa bëgg ñu gis ci kàttan Yàlla, te ci loolu laa nekk di liggéey.
BM bu bees tàq.
BM bu bees sax ay ñëw incha Allah le 26. Di nuyuwaale sama coach su bulo, maa ngi koy nuyu bu baax a baax a baax. Mu ngi jàpp ci affaire yi, ñu ngi koy nuyu bu baax a baax. Di nuyuwaale ko ci mel ni Boy Sadio ak fils de Thiely, moom itam combat bi combat am la, chaque jour day woote ñu dem dini, amut du xaar sax, léegi nga gis appelam bu soobee Yàlla. Barke alxuraan kay, ñu ngi jàpp ci combat bu baax a baax ak caatu Ndakaaru, waaw.
Kon combat bi mun nañ fi gis Fils de BM bu bees tàq, mais balaa laataa Fils de BM bu bees tàq bi tamit, ndax yaa ngi dem contact gi?
Non, commencé guma contact nag, mais ci semaine bii ñuy dugg ci kàttanu Yàlla dinaa commencé contact. Mais gëm nañ ne daal buñ doon bëree 2 fan amut naan ndox, duñ naan ndox te duñ toog ci siis bu Barki Seexul Xadim, loolu laa gëm te ci loolu laay liggéey.
Nga ni?
Billaahi, barki alxuraan.
Xam nga li la xañoon sa combat bi passé sa diggante Jinne bu Ndaw?
Xam naa ko bu baax a baax. C'est que tey lamb tey lu ñëw rek day am lu mu la jàngal. Maanaam daanu nañu, mais damaa daanu pare sant ci Yàlla, kontaan ci bu baax a baax, parce que jànge naa ci lu bëree bëree bëri. Te tey am na loo xam ne dal na ci biir combat te dootu la dal. Te tey su ma daanu wutoon, mën naa ne tey li nit ñi wax lépp du ma ko gis, ndax maa ngi daan rek di dem. Kon dama naan dina bëri wax rek di dem. Mais soo toogee nga xoolaat say combat, naxoo sa bopp, yow di nga xam yow li la xañ sa combat. Donc que nag Yàllaay xañee, mais itam di nga xool yow lii moo la manqué ci combat bi, bu ñëwee di nga ko waajal bu baax a baax.
Kon xam nga li lay xaar le 26.
Le 26 xam naa li may xaar bu baax a baax a baax. Dañ ma ñaanal wér rek, incha Allahu rabbi.
Xam nga ni Bawal dalaa yónni yàkkamti la.
Bawol dañ maa yónni yàkkamti ma te dama leen a lebal.
Da nga leen yoreel bor.
Dama leen a yoreel bor. Te dinaa leen fay ba wis leen.
Le 26.
Ci kàttanu Yàlla.
Ah.
Le 26 ak beneen suur a ci yam.
Xale Pikine bi ngeen am de.
Wax jee bëri, wax jee bëri rek, ku ne di wax, waaye billaahi ay buñ duggee ci biir géew bi.
Ah, ba leen duggee si biir géew bi.
Waaw.
Am njaay joxal jóob.
Am njaay joxal jóob koy dafa am.
Jokko Marleel jokkarle.
Loolu lépp ci biti la yam rek, waaye biir géew ba ci kàttanu Yàlla. Mais Yàlla baax na daal, Yàlla bëri na sutura.
Lan lañ mën a xaar ci Bawol?
Incha Allahu rabbi.
Ndax jamono ji kat Bawal coow li bëri na lool, coow li Tapha Tine fii mi ngi di yuux fee ne Franc génnee vidéo yi ñu jóge foofu noonu, ah, ñu ni Bawal juboowuñu ci seen biir, ñi dañoo jaar nii, ñii jaar nee. Lan mooy problème Bawal?
Ah déet, man de dëgg rek laay wax. Man Bawol awma faa kenn benn problème, ci ñi gën a ndaw ba ca kaw, awma faa kenn benn problème. Man ñëpp samay grand lañu. Waaw, Tapha Tine dem ñu ngi koy ñaanal bu baax a baax a baax, mook Franc ñu ngi koy ñaanal Yàlla may ko ndam. Di nuyu waale ku ci mel ne suñu grand mbay guy gi, ñoom BMW ak Elisu koy, maa ngi koy nuyu bu baax a baax. Di nuyu suñu père Bada Jon ak sama papa nag, maa ngi koy nuyu bu baax a baax, père Sewru, maa ngi koy nuyu bu baax a baax, maa ngi koy nuyu bu baax a baax. Di ci ñaanal itam Amet Rakdos ak ñoom Canaar, ñoom Samba Dione, ñoom ñëpp maa ngi leen di ñaanal itam. Nattu la rek, day jeex. Waaw, di leen ñaanal Yàlla rek, Yàlla teggi leen nattu bi ñu ñëwaat.
Lan ngay yóbbante Fils de Mbaye Guèye?
Waaw, na waaj rek man koy.
Moom mi ngi jàkkaarloo di la xool.
Ñaanal ko jàmm rek laay def. Maa ngi lay ñaanal gudd fan ak wér, ah, bala 26 incha Allahu rabi. Wax ji nag bëri na, vidéo yëpp ñu ngi ciy jot, ñu ngi lay gis ngay wax, ah, ay bu may dugg marché poisson damay yoot. Yow da ngaa dëgër fit de. Man yow dama yaakaar rab comédien nga.
Waaye waxkat nag, bu fekkee ne yow tey waxaa lay fay, boo waxut rek da ngay torox.
Mais lan moo tax nga ne ko comédien la?
Wax ji muy wax nii te li nga lay leer ne yow kii, barki Seexul Xadim, Fils de Mbaye Guèye, wax ji rek la am ci combat bi.
Mais làmbu xale la nag, da ngeen a war a wax jaay combat bi.
Waaw, jaay combat mën nañ ko wax, mais moom li muy waxee nii na dem jéem maa xam de, bilaay xamuma te nag xaw ma ku koy conseillé, waaye mu ngi koy nax.
Est-ce que foogul ni dafa xam Fils de BM ba pare doo koy laaj?
Waaw, mën na di xam na ma, mën na di xam na ma, waaye tamit gëm naa dinaa bëri lamb, dinaa bëri ci lamb ba bàyyi, bu dul waa Bawol kenn du ma ci xam.
Nga ni?
Man bëreeguma dara. Parce que Seexul Xadim, boo ma fekkoon géej may contact wala nga fekk ma Bawol may bëri mbapat, nga xam ne bëreeguma dara ci arène bi. Lu leer laa lay tegal.
Moom dafa am lu mu wax te yow xam nga bu baax li mu wax.
Lan la wax?
Yéen ñaar dafa am foo leen mas a daje, wala dafa am loo leen séq yéen ñaar, wala dafa am ban problème ngeen am yéen ñaar ba waral ñemente bi?
Sequma ak moom daara. Ba mu dem Fils de Mbaye Guèye ba léegi ma dem Fils de Beye, mosu ñëw daje joxante loxo. Man mën naa sax musuma dajeek moom nii gis ko. Xanaa lamb benn am na combat am bu mu bëree woon boobu maa ngi ci suuf, daje nañ foofu daal, mais sequma ak moom dara. Ci lamb lañ nekk, bu jeexee jeex na.
Mosoo leen tëkkonte?
Waaye dama di moroom moom bay tëkkonteeg moom. Waaye lamb doy waar rek, te lamb léegi dafa amut rawante quoi. Mais bu fekkoon amu na rawante, man maay bëreeg, damay bëreeg Prince Mor Kank, day dem bëre jeeg ñoom Modou Lo, barke alxuraan.
Mais est-ce que tollu ngeen foofu tamit?
Tollu fa moo tax ma ne lamb amatut rawante, dootul ci palmarès. Prince ñaata combat lam, ñaata victoire lam? Loolu la moo tax ma ne lamb léegi coow la rek.
Coowal làmb.
Waaw, coowaluñu.
Kon da nga jàpp ni Fils de Mbaye Guèye coow moo leen boole waaye du làmb.
Coow ñu boole mais du lamb. Te ci kattanu Yàlla, bala nga xam ne lamb boole wuñu, arbitre ne pire.
Ah.
Ci kattanu Yàlla nag, Yàlla rek la ñuy ñaan, moo mën lépp. Waaye incha Allahu rabi, suñ jàppante bàyyante, xamoon naa ko jëy bëri rek.
Nga ni?
Non, xamoon naa ko dina bëri kere ci stade
Yow ni ngay waxee nii dafa mel ni da nga xeeb Fils de Mbaye Guèye.
Man du ma xeeb ku Yàlla bind. Barke alxuraan kam du ma xeeb kenn.
Yéen ñaar di ngeen am règlement de compte?
Amuñu benn règlement de compte. Du ma moroomam bay am ak moom ay règlement de compte.
Lan mooy problème bi?
Waaw, lamba ñu boole rek, ñu nekk ay xale quoi, ku ne say waa dëkk yaakaar la.
Amul loo ko jàppal tuuti?
Barke Yàlla, jàppalu ma ko daara, di ko ñaanal jàmm kese laay def.
Yow mi?
Kese. Waaw.
Yaa Fils de Mbaye Guèye, ku dàq bëri?
Lamb ji moom daaj maa ci dàq bëre.
Yow mi?
Waaw.
Ku dàq xeex yéen ñaar?
Loolu moom laaj ko gaa yi ci biir.
Non, damay laajte.
Non, laaj ko waa lamb.
Dama bëgg nga wax yow.
Waaye Fils de Mbaye Guèye.
Waaw.
Maa ko doole.
Waaw.
Maa ko dàq bëre.
Ah.
Maa ko dàq xeex.
Ah.
Maa ko fi 100 000 yoon te maa ko mën fuuf.
Supporter.
Maa ko mbooloo 100 000 yoon. Waaw, mën nañ bés nag. Waaw, ndax dama koy gis muy jënd ay bloc billet.
Dañoo mën bés.
Donc dama koy gis muy jënd.
10 bologu ticket la jënd ci combat bi.
Waaw, loolu lépp mën na nekk, waaye en tout cas daal lu ma la mën xamal mooy man daal maa ngi woo waa Bawol gi yëpp, maa ngi leen di woo ci combat bi, ñu ñëw jàpp ci bu baax a baax a baax. Ku ne xam na ne le 26 du bés bu ndaw te du bésu caaxaan. Ah, te ñun Bawol dañoo soxla. Waruñoo ñàkk. Muy man, muy Mor Kanka. Amut ku ci war a ñàkk, barki Seydina Mohamed. Mor maa ngi koy ñaanal ndam bu baax a baax a baax a baax, barki alxuraan.
Sa diggante ak Caatu Ndakaaru, à chaque fois booy wax dafa am cofeel bu nekk ci yow. Lan la, lan mooy problème yéen ñaar?
Waaw, ñoo bokk ndey, ñoo bokk baay. Li nekk ci man rek moo nekk ci moom, lu nekk ci moom rek moo nekk ci man. Te lu yendu ci man fanaan ci moom. Du ñu réeroo ci dara, ñooy ànd ci lépp. Gis nga kër gi li muy rëy rëy, ñun ñaar ñoo dëkk ci suuf. Ñun ñaar rek ñoo dëkk ci suuf. Bu ñuy dem entraînement ñooy ànd. Maanaam daal, bu bëggee dëgg dëgg, lu ñuy dugg ñoo ciy ànd. Yéere lépp dañu koy solante, kenn du taggu sa morom. Bu ma soxla woon dara néegam damay Bañ a sol yére Caatu Ndakaaru, li may sol yére Caatu Ndakaaru bëri.
Yow mën nga sol yére Caatu Ndakaaru? Ndakaaru mu la loolu laas la.
Man doo gis yére yi may sol ni muy ngandee xanaa. Danga maa mos a gis.
Ay Yére papa ngay sol.
Voilà, bu ma soxla woon dara néegam damay waaxu dem, du ma ko tàggu sax, damay dem jël caayam di jël li ma soxla dem sama yoon. Moom itam bu soxlaa dara ci man noonu. Waaw. Di ko ñaanal jàmm rek.
Lan ngay wax waa Bawol?
Waaw, waa Bawol di leen nuyuwaat rek, waa Bawol gi yëpp di leen woo ci combat bi, ñu ñëw jàpp ci bu baax a baax a baax. Di ci woo sëñ Mbacke Sylla, maa ngi koy woo ci combat bi bu baax a baax, ak sama yaay Maam Jaara Maam Say, combat bi seen combat la. Bamba Sarr maa ngi jël lépp di ko teg ci loxol Bamba Sarr ak sama papa Ousmane Sandaga. Semu sama ceddo bi, ah, combat bi sa combat la.
Am nga ay ceddo yow?
Combat bi combat Semu la.
Am nga ay ceddo?
Waaw, am naa ay ceddo, waaw. Fils de Mbaye Guèye, boo demee ne ko fi mu teg lamb ji moom, ah, foofa laay nelawee man, maa nga fa fanaan chaque jour laa la fa laay fanaan.
Dafa am jëw bu ma lay jëwee à chaque fois te doo si bàyyi xel.
Loolu ngay wax yow da ngay caaxaan rek, ci caaxaan nga nekk. Dégg naa la nga naan ay yorut ngembal xale, man ngembal xale long laa yor. Man damay li may contacter loolu laay yóbbu arène nationale.
Yow mi?
Billaahi, Munuma dara, lépp Yàlla la rek.
C'est impossible.
Non, barke Yàlla, lépp Yàlla la, billaahi. Fils de Mbaye Gueye, wallaahi ne ko li mu yaakaar bu mu dem.
Mbaye Gueye day dem ay Malek fu nekk.
Na dem ba di profité di nuyuwaale waa Bissau nag. Ah, sama papa Baye Modou Diouf, ah Bissau, maa ngi lay nuyu bu baax a baax, di la wax ne combat bi sa combat la.
Yaay booy bi de.
Ma ne la Fu mu dugg rek, waaw, na dem rek, moo xam lu mu fay wuti. Waaye ñun tam fu ñu xam ñu ngi fay dem. Fils de Mbaye Gueye, bu ñu ma tegaloon daan ko dee, ma jël daan ko.
Ah.
Barki Seexul Xadim, bu ñu noonu boo ko daanee dee, ma daan ko dee. Ñu ne ma soo ko daanee, bu la daanee di nga nekk roi des arènes, boo ko daanee doo nekk roi des arènes. Barki alxuraanu karim, kon ma jël daan ko.
Kon combat bi xam nga fi mu la mën a yóbbu.
Xam naa fi mu ngi nuyu bu baax a baax a baax, xam naa li mu mën a yàq ci man.
Man dama gis salle bi, ñun ñëpp ñoo ngi fi de, ñu ngi baax, mais yow yaa ngi ñaq rek. Lan mooy problème bi? État bi doy waar wala lan la? Mais damay laajte rek.
Waaw, ñu ngi liggéey bu baax.
De damay laajte rek.
Non, ñu ngi liggéey, ñu ngi liggéey, macha Allah. Ñu ngi liggéey bu baax a baax. Waaw.
Mais ñaq bi laa wax.
Waaw, ñaq bi du dara, est-ce que du saal bee tàng rek?
Non, salle bi ñun ñëpp ñu ngi baax, ngelaw baa ngi ñëw, macha Allah, mais yow rek yaa fi ñaq.
Waaw, damaa xalaat ne saal bee tàng rek. Billaahi.
Salle bee tàng moo tax ngay ñaq.
Loolu laa yaakaar de.
Looy tàggoo?
Waaw, di nuyu waa Bawol yëpp rek, di leen woo ci combat bi. Waa Tambacounda maa ngi leen di woo ci combat bi.
Tamba.
Waaw, maa ngi leen di woo ci combat bi bu baax a baax a baax.
Tamba jamono ji tàng na de.
Tàng na. Maa ngi woo waa Tamba bu baax a baax ci combat bi, di ci woo waa Bissau, waa Casamance. Omar borom Ngunjaan, maa ngi koy woo ci combat bi bu baax a baax. Di ci woo Njoogu. Njoogu maa ngi koy woo ci combat bi bu baax a baax a baax, ñoom Sémou. Di ci woo sama papa nag, sëñ Abdallah Diouf, maa ngi koy woo ci combat bi bu baax a baax a baax. Di ko wax ne combat am la. Waaw, mu ngi ciy jàpp bu baax, barki Seydina Mohamed. Su ma amoon léegi problème fii, su ma taalee sama moto dem këram, barki alxuraanu karim, du ci dégg baat, barki alxuraan. Ba ma demee këram ñëw fii, ñu sàcc sama anse, barki Cheikh. Ba mu demaatee dama dem fee géej, ma ne ko sama anse dañ ko sàcc, billaahi, barki alxuraanu karim, dafa akkati xaalis bu bëri jox ma ne ma dama jënd moto. Barki alxuraan, maa ngi koy woo ci combat bu baax a baax. Di jël lépp nag di ko teg ci loxool Bamba Sarr. Di ci woo itam ku ci mel suñu yaay Ayda Mbodj, maa ngi koy woo ci combat bi bu baax a baax.
Ayda Mbodj.
Waaw, ak maître Jong, maa ngi leen di woo ci combat bi bu baax a baax a baax. Di ci woo nag waa Yëmbal.
Yëmbal bi.
Waaw, maa ngi leen di woo ci combat bi bu baax a baax. Waaw, di ci woo ñëpp, waa Fass Mbao gépp nag, bàyyiwuma kenn. Sama booy yi ne ci TikTok bi, ñoom Fallou Sarr, ku ci mel ni Fallou Sarr ak Elimane, ñoom dañuy soñ samay combat moom, barke alxuraanu karim, maa ngi leen di sant bu baax a baax. Ak Ibrahima Ndaanaan, maa ngi gis ni muy jàppe ci affaire yi. Ak Ibrahima DC. Waaw, dofu ama bu saamel moom lépp moom la.
Jóob Ndaanaan.
Jóob Ndaanaan, maa ngi koy sant bu baax a baax. Booy Thiaw la, avocat yi Bawal. Combat bi nag am naa ko ma koy bëreel.
Koo koy bëreel?
Mbay guy gi. Mbay guy gi laay bëreel combat bi, barki Seydina Muhammad.
Moom Dakar.
Non, Dakar Noonu la demee nag, barki alxuraanu karim.
nag. Dakar kenn moomu ko.
Maa mbay guy gi laay bëreel combat bi. Mbay guy gi moom laay bëreel combat bi. Di nuyu daal waa Bawol gi yëpp. Ku ma limb rek damaa juum, ku ma fàttee limb rek.
Léegi.
Waaw.
Pare nga.
Yàgg na.
Jeex na.
Fils de Mbaye Gueye, maa ngi koy ñaanal wér.
Loo koy yóbbante? Wax ko li nga koy yóbbante.
Li ma koy yóbbante mooy lu mu liggéey doyul.
Ah.
Waaw, te mu fexe maa jéem a xam nag li mu yaakaar amul.
Moom nee na xam na la, waaye bàyyi li ngay def nag.
Waaye xamuma, waaye bu ma xamoon dina ci télé naan ay barki Serigne Fallou dama koy daan ak pare naa ci moom bu yàgg ak yooyu. Ci caaxaan rek la nekk. Demal nga liggéey, yaa ngi nax sa booy rek.
Ah.
Billaahi, day nax booyam yi.
Yaa ngi gis fii Fils de Mbaye Gueye li muy liggéey temps.
Ma ne la combat bii nii, mafia rebelle yi, mafia jàppise bi, ñëppay wàcc ci terrain bi. Rebelle yi nag, premier combat ba léegi ñu ngi fi, may génn guñu. Te combat bi ci kàttanu Yàlla dañuy génn.
Bii nii.
Incha Allah rabbi, bii guerre la de, 14 18, guerre mondiale. 14 18 day dikkaat.
Yàlla bu ma Fekk Sénégal.
Dina dikkaat nag ci kàttanu Yàlla. Ak waa Mbeddu Fass, mafia Mam Mor bi, Mam Mor tam, ak waa Daaru Salaam, ñoom Boy Sadio, ñoom ñëpp maa ngi leen di woo ci combat bi bu baax a baax. Cité Aline Sow, waa Sicap, waa Diamaguène.
La ngay wut Cité Aline Sow?
Waaye fii di suñ koñ, Cité Aline Sow a ngi nii.
Dafa am beneen Cité Aline Sow.
Cité Aline Sow a ngi nii, bii mooy bu wóor bi nag. Bii Cité Aline Sow mooy bu wóor bi. Ak waa Diamaguène gépp maa ngi leen di woo ci combat bi, waa Ngunjaan. Ñëpp daal, bu ma limbee rek damay juum. Bawol nag du ma limb, bàyyiwuma kenn.
Fils de Mbaye Gueye nee na sa jabar, say rakk sax moom la ñuy supporter.
Lan?
Loolu la wax de.
Waaw, loolu lépp garaawut. Xam nga tey cofeel day am. Man auma problème boobu. Ñoom moom tey waa Pikine am na ñoo xam ne tey man mën nañ mooy supporter. Moom tey man na ko waa Ndërëb, Bawol gépp di supporter, loolu garaawul. Tey da ngay gis nit rek bëgg ko. Man am naa ñoo xamante ni Pikine dañ maa bëgg ba gëme wuñ ma sax. Mais loolu mën na ko am Bawol, loolu dara, mais ci làmb lañ ne rek. Bu ci kenn jàppal kenn dara. Lépp lu ñu xam ne ci làmb la rek, bu jeexee jeex na, ñu jàll ci leneen.
Rendez-vous.
Le 26, incha Allahu rabbi, le 26 rek laa ko bëgg a gis. Ci kàttanu Yàlla.
Bëggoo koo gis loolu le 26?
Billaay, le 26 rek laa ko bëgg a gis.
Loolu mënul nekk nag.
Waaw, Yàlla baax na, ni ko Yàlla baax na.
Acca, mi ngi noonu, jërë ngeen jëf mbokk internet yi. Tey Fils de BM lañ amoon, suba mën nañ am Fils de Mbaye Guèye, ñu déglu moom tamit lan lay wax ci combat bi. En tout cas ba tey daal, ni ma leen ko waxee, ñu ngi ci en route vers le 26, incha Allah. Merci beaucoup sama cadreur yi,